TV, le miroir du Diobass.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku si nekk sa tur ak sa sant, di jiital si nuyoo bi imaamu dëkk bi ak chef de village, di si teg délégation monsieur le maire ki ko jiite di madame Thiaw ak le premier adjoint Ngor Sène ak ñi nu àndal ñëpp. Sans plus tarder, damay gërëmaat rek waa dëkk bi, surtout jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay. Ñun responsable yi nga xamante ni ñoo fi nekk, saa suñu taxawee ngeen taxaw nekk si suñu ginnaaw, pratiquement ak jeunesse su dëkk bi yëpp. Ngir lan? Ngir yittey dëkk bi, ngir intérêt dëkk bi. Tey nag, comme ni ma ko waxee woon bële passé rek ci local yi, je pense bien, defe naa ni tey Mamadou Thiaw kenn dootu ko natable ci commune u Tassette, dama naan sax ci département, parce que it wuyoo na tur bi mu ne man maay Baye Fallou Macky Sall. Bi mu duggee ci commune bi ak léegi, defe naa ni yàggul, mais réalisation yi tey buñ ko doon lim, kenn mënu ko lim. Mais nag li waral lépp, ki waral lépp tey mooy ki nga xamante ni moom moo soxla. Ndax nag man dama koy wax feneen foo xamante ni nekkuñu fa, parce que dama naan man fu ma toog maire laay doon, parce que je suis fier de lui, parce que dafa liggéey liggéey bu rëy rëy ci commune Tassette. Ñun monde rural tey suñ ñu boolee ci Sénégal, dama naan c'est grâce à Macky Sall. Kooku nag moom mooy ki nga xamante ni moo waral mba war mi tey, moo waral ñuy wax monsieur le maire ak keneen ak keneen. Kon kooku dama bëgg ngeen tàcc ko bu baax a baax. Xam ne tey àll bi ñeewatuñu dara lu jëm si waa taax yi. Lépp lu taax di am kaw tey am na ko, te lépp Macky Sall la. Kon defe naa ni kooku bu soxlaa, kenn waru la des ginnaaw, surtout monde rural bi nga xamante ni ñun ci lañu bokk. Li ma leen di ñaax mooy lépp lu ngeen joxoon monsieur le maire, bu dee benn nañ ko def 10, parce que tey ki ñu koy jox moom moo ñu jox monsieur le maire. Tey defe naa ni fii ñu toll dëkk bi, chaque fois moo ko amatuma lu may natable, ñëpp xam nañu fi ngeen féete. Chef de village wax na ko, maire Diaw wax na ko sànq, tey it seen taxawaay firndeel na ko. Du ma dellu si li nga xamante ni moom lañ def si dëkk bi. Au delà de dëkk bi, si 51 villages yi, ñun ñi nga xamante ni ay responsable loon ànd ak moom sillonné 51 villages yëpp, xam nañu kan mooy monsieur le maire, xam nañu kan mooy le président de la République, monsieur Macky Sall. Kon tey li muy def sax, dama ni mënu nañ koo bañ a def, parce que fekk nañu bu yàgg a yàgg, parce que it olof dañu loo xam-xam Masamba, Masamba gën laa xam boppam. Tey nag nitu kaw dama naan yeewu noonu, ñun xam nañu ki baax si ñun, te président Macky Sall mooy ki nga xamante ni moo baax si ñun. Bu monsieur le maire jógul woon sax, ñun dinañu jóg sol sunu dal, parce que it jar na ko. Fi may gën a insister nag mooy dafa naa ne lii jaratul di koy want kenn, ñëpp xam nañ ko, bokkul ak benn mandarga. Bopp fas bi ñëpp xàmmee nañ ko. Li ñu soxla jour scrutin ba, ñu teel a jóg, teel dem comme ni ñu ko defee woon ci local yi. Bu benn carte SAP yëpp ñu jël ko jox ko le président Macky Sall, parce que it jox ko ko mooy jox ko sunu bopp, parce que gis nañu li mu def ci dëkk bi, gis nañu li mu sumb aussi bëgg ko àggale. Loolu laa ni woon dinaa ko jàllale, di wax madame Thiaw, comme ni ko maire Diaw waxee sànq, ñu ngi lay santaat bu baax, di la gërëm. Sa taxawaay gis nañu ko ci dëkk bi. Très franchement, ku ko ak ku ko waxul, ñëpp kontaan nañu. Conférence yu bërki démb la bi nga sampee daara jeg léegi matul 2 at, juróom-ñaari ndongo wàcc nañ. Kon loolu sant Yàlla la.
Gërëm ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. Defe naa ni Maguette, dama lay remercier bu baax ak liggéey bi ngay def di ko jàppale le maire si wàllu ndox mi. Fan yi ñëw nga fi, am nga robinet yoo fi maye. Bërki démb également ñëwaat nga fi, wàcc waat fi ay tuyau. Donc loolu ñu ngi la koy remercier. Di remercier waat Tane Daba Sarr, wax dëgg si Yàlla, si taxawaay bi nga xam ni taxaw na ko keroog bi nga xamante ni soxla nañu poste FERA. Am na jéego yu bëri yoo xam ni def na ko ba jigéen ñi jot nañ seen financement. Je pense bien que loolu da ngeen ko war a tàcc bu baax a baax a baax. Beneen bi may daanalee, defe naa ni Maguette, lii lépp ñoo ko waroon ànd di def, waaye circonstance examen yi, donc loolu ngeen comprendre ko. Monsieur Ndongo, defe naa ni dëkk bi sa dëkk la, defe naa ni réeroo wuñ également si dara. Liñ la mën a rassurer daal mooy le dimanche, incha Allah, dinañu teel a jug, teel a mobiliser nit ñi, dem watu, dem vote ji. Defe naa ni képp kuy responsable, il faut nga xam également lan mooy rôle d'un responsable, ceinturer sa dëkk ba boo ko defee tamit ëllëg bu waa monsieur le maire ñëwee également doo rus. Vraiment maa ngi leen di remercier. Monsieur Ngor Sène, premier adjoint, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. En tout cas di jaajëfalaat également sunu jigéen ñi, vraiment kontaan nañ si yéen bu baax a baax. Wasalaam.
Diobass Info TV, nañ doxal Diobass.